Gars yi, ziar naa leen bu baax. Élection yi dañ koy reporté. Candidat yi nga xam ne dañ leen a recalé bëri nañ trop, ñoom ñoo dajaloo. Kiñ ci gën a taamu nag bëgg ñu dégloo ko tey muy Mimi Touré. Gars yi, dañ leen dem déglu ji Mimi Touré. Parrainage bi lañ ko kale te Mimi Touré ku ko xam-xam ne parrainage moom ci loxoom la ko teg. Gars yi, ñu déglu ji Mimi Touré, après ñëwaat léegi léegi. Gars yi, ñu dem.
Jërëjëf. Bu ngeen liiree li Conseil constitutionnel bind, tubaab yu bare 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 la pour nëbb dëgg. Looloo ci nekk, c'est-à-dire vraiment li xew ci li nga xam ne mooy bànqaas bi gën a kawe ci suñu justice, mais c'est un véritable scandale. Ba noppi nag da cee ànd ak yu dul dëgg. Ñu wax ñun suñu cas mi nga xam ne dañoo jël Saint-Louis dindi ko, alors que agent assermenté ba reconnaître na ko ci procès verbal bi. Ñu ne non, sa mandataire nangu na loolu, mais mu ngi nii toog, musu ko nangu, dafa àndoon ak un informaticien. Donc vraiment, c'est-à-dire on rajoute du scandale au scandale. Da ngeen di assumer li ngeen def, yéen Conseil constitutionnel ak président du Conseil constitutionnel. Effectivement, tey Sénégal fait la risée dans toute l'Afrique. Nga mën a ñëw toog sonal nit ñi ci ay fiche de parrainage. Waaw, bu werante amee, werante xuuxaan tekki tubéy, ubbi leen maal yi, maal yaa nga ñu tëj. C'est-à-dire ça a été des décisions politiquement orientées. Ñun indi nañ preuve ne 10 000 de nos parrains ñu ngi woon ci fichier wu 2022. Tontu wuñ ci loolu, parce que nag problème bi am tey, personne ne sait à partir de quel fichier lañ nar a demee élection. Looloy wax ji. Le fichier électoral a été taillé sur mesure en fonction de la tête du candidat. Loolu mooy li am, loolay dëgg ji. Loolu nag sénégalais yi ñoo koy fajal seen bopp, parce que nag élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser. Parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw. Bu ñu ci jógulee mobiliser wu pour am des élections transparentes, du taxaw. D'abord lii nga xam ne du dëgg, am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi, parce que naru ñoo toog rek di résigner ne voilà, ça y est. Non, nous allons nous mobiliser pour que Sénégal, dans sa tradition bi ñu xam, ñu am élection yu jaar yoon. Kooku il faut que waa Conseil constitutionnel xam ko, il faut que Macky Sall xam ko, il faut que candidat am xam ko ne sénégalais yi du ñu toog 900 000 sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci fichier bi, ñu ne leen naru leen a wote. Loolu du fi amee, loolu mënu la nekk. Léegi nag nañu seet nu ñu war a def ñun, parce que dinañ waxtaan suñu biir pour que démocratie sénégalaise ñu taxawal ko ni ñu ko war a taxawale. Li xew xam nañu ko, ñu ngi félicité ñi xam ne jàll nañu, waaye ñii toog fii yëpp, gor yi toog fii yëpp, danoo liggéey dem wàcc ci parrainage bi ci population yi, ñu jox leen confiance, ñu ñëw Conseil constitutionnel def ko lu ko neex, def ci lu ko neex, ba noppi nag bind ay bind yoo xam ne mooy bind tappale la, yoo xam ne méngoowul ak dëgg. Parce que loolu am, Yàlla def na man parrainage kenn du ma ko jàngal. Ki fi taxawoon muy Aly Ngouille Ndiaye moo doon ministre de l'Intérieur, mais mënuñoo jël li mu wax rek fënatal teg fële. Li nga xam ne mooy li am mooy contrôle de parrainage ba jaarul yoon. Contrôle de parrainage bi, c'était pour éliminer ay candidats. Waaye nag aussi li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy près de 900 000, plus de 900 000 ci suñu ay compatriotes, bu ñu ci taxawulee du ñu mën a wote. Loolu nag bu fekkee ne ca la ñu jëm, du ñu jëm ci élection yoo xam ne élection yu calme lay doon. Déedéet, dafa laaj ñun ñëpp ñu mobiliser, doon benn say, ñun ñëpp ñu doon benn say. Démocrate yi fekk si ñu, ñu fexe nag ba fa ñu war a jëm, tous ces torts là ñu fexe nag ba ñu mën koo redresser, ba ñu mën a dem ci élection yoo xam ne élection yu jaar yoon lay doon, élection yu transparente lay doon, pour que ñu changer Sénégal. Ñii fi toog ñëpp day am na aussi loo xam ne bokk nañ ko. Li nga xam ne moom bokk nañ ko mooy lii fi ne dafa fee war a jóg. Loolu lu leer la. Fii ñi fi toog ñëpp, c'est pour que le candidat de la continuité, on puisse s'en débarrasser dès le premier tour. Loolu moom ñun ñëpp fii d'accord nañu loolu. Dinañu am taxawaay bi nga xam ne moom la war, moom moo ñu war. Dinañu waxtaan suñu biir ba li nga xam ne mooy li war a am mooy ñu dem ci élection yoo xam ne du doon lu ñuy sàcc wala lu ñuy tricher, ni ñu ko defee bañ ci Conseil constitutionnel. Ancien garde des Sceaux mooy ak yéen. Lii xew jaarul yoon, ça n'a rien à voir avec la loi. Xam nañu ko. Jël ay parrainage yu jàmbur, éliminer ko sans boo leen laajee ci seen décision mënuñ cee tontu. Ay clé wu jàmbur ngeen ne voilà mënuñu ko ubbi, te ngeen ubbi woon ko ca ba ngeen koy contrôler. Mais loolu c'est évident, peuple sénégalais yépp xam nañu ne lii ñu def ñii toog fii jaarul yoon. Amuñu problème mu parrainage ñi fi toog, problème mu jaay doole la ñoom.
Problème mu jaay doole moom la ñu am. Loolu nag ñun ñoo koy fajal suñu bopp en tant que Sénégalais, en tant que démocrate. Ñu mobiliser wu ba le 25 février ñu am élection yoo xam ne ci yoon lay tegu. Ndax nag lu commencé nii, bu ñu ci jógulee, du mujj fu neex, du mujj fu baax, parce que je ne vois pas lu tax ils vont s'arrêter en si bon chemin. Pourquoi s'arrêteront-ils en si bon chemin bu ñu ci taxawulee? Kon loolu, c'est un appel aux Sénégalais, aux jeunes, aux femmes, aux moins jeunes. Suñu démocratie bii nga xam ne ni ko docteur Cheikh Tidiane Gadio waxee, dañ ñu ko nawoon, nit ñi di ñu admirer, mu mujjee fii. Kooku duñu ko nangu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Loolu nag moom dafa laaj taxawaay. Bu fekkee ne ñii ñu éliminé dañ ko defoon pour décourager leen, li ñuy wax président Macky Sall mooy tey nga ñu gën a motiver, tey la ñuy nar a gën a taxaw ci sunu wetu askan pour que ñu dem vers un changement, pour que lii musu fee ñu mu jële fii à jamais. Plus jamais ça, plus jamais des élections dans de telles conditions. Donc il nous faut absolument le changement. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Di leen wax ne képp koo xam ne abonné goo ci chaîne bi Babacar Officiel, abonnel nga aimé, partagé vidéo bi, yéen a ma gën a xam. Képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi aimé woo ko, baaluma la. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan ba abonné woo, baaluma la. Gars yi, da ngeen di abonné mbaa 2024 mu votel ki nga xam ne mooy Amadou Ba. Loolu moom mooy loolu. Gars yi, candidat yi nga xam ne dañ leen a recalé ci li nga xam ne mooy liste électorale yi, ci lan lañ leen recalé? Ci affaire parrainage. Mimi Touré nag, képp koo xam ne xam nga Mimi Touré, xam ne xarañ na, xam na politique, xam na gars yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Déglu ngeen ko bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. 2011 2019, Mimi Touré moo doon saytu wàllum, moo jiite woon parrainage u Benno Bokk Yaakaar. Kon loolu war na leer ci yéen naa ñi ne Mimi Touré xam na parrainage muy doxe bu baax a baax, xam na fan lay jaar bu am parrainage. De xam ne 2019 waa Benno parrainage bi nga xam ne amoon nañ ko ci loxo Mimi Touré la jaar. Kon xam na bu baax a baax li nga xam ne mooy parrainage. Nee na nag man damay déglu gars yi ñu naan lii buñ ko seetaanee, lii buñ ko seetaanee. Ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf, ñoom lañ gën a yaakaar. Ñoom dañuy wax ne lii buñ ko seetaanee, lii buñ ko seetaanee. Waa ñëpp bu ñuy wax ne lii buñ ko seetaanee fi mu jëm du baax ak ñun, lii kan moo ko nar a faj? Kon ñi ñu yaakaar ne ñoom ñoo ko mën a faj dañuy taxaw naan lii buñ ko seetaanee fi ñu jëm ak ñun du baax. Bougane Gueye, ay Aly Ngouille Ndiaye, ay Mimi Touré, bëri nañ trop, bëri nañ. Ñoom ñoo génnoon démb di wax. Am na wax bu am solo boo xam ne nag wax nañ ko. Affaire parrainage bi moom affaire sàcc kese la. Lii nii gars yi buñ ko bàyyee ni mu sedd, élection yi, waaye yow premier tour la Macky Sall di gagné élection yi ak Amadou Ba. Loolu dafa leer gars yi. Gars yi, sàcc bi ñi ci xam ne gars yi ngoy commencé sàcc ci parrainage yi. Nit day am carte d'identité, am carte électeur, voté woon na 2019, voté ci élection yi nii passé. Est-ce que yéen a may dégg bu baax a baax? Voté woon na, daa voté, voté, voté booy bëgg a dee. Ren jii nii mu jël carte électeur am dem parrainer nit, ñu ne ko non non, nekkoo ci fichier bi. Mais gars yi, imaginer loolu noonu ngeen koy seetaan muy continuer quoi. Bu élection yi di ñëw février, da ngay gis koo xam ne am na ay voix yu bëri, ñu seppi affaire bi, ñu ne kii voté na mais nekkul ci électeur bi. Yow léegi loo si mën? Yow jigéen, xañ nañ la parrainage, xañ nañ la li nga xam ne da nga ko yàgg wut, xañ nañ la li nga xam ne yow moom nga maîtriser, yow xañ nañ li nga ñi nga xam ne dañu am seen yaakaar si yow, jox la seen carte électeur, parrainé la, ñu dem ñu ne leen noonu ñi nekkul ci fichier bi quoi, nekkuñ ci. Yow mi nga xam ne yaay borom carte bi da ngay toog di seetaan. Yow mi nga xam ne yaay candidat bi nga xam ne moom lañ éliminé, yow da ngay toog di seetaan. Koo ci laaj mooy ki war a voté, mooy ki nga xam ne moom lañ war a voté te ñu recalé ko. Koo ci laaj xam ngeen lan lay wax? Lii buñ ko seetaanee fu mu jëm du baax. Loolu ba kañ? Lii buñ ko seetaanee fu mu jëm du baax ba kañ? Ñun soxlawuñu loolu quoi. Dañu bëgg ñoo xam ne dañoo am fit taxaw di ñu xeexal. Buñ defee leen lenn loo xam ne lu dul yoon, ñu taxaw fëgg seen dënn ne lii du fa amee, mu jaral leen lu nekk, jaral leen ñu sacrifier seeni bopp ndax ngir seen askan. Comme Sonko nu mu koy defee. Sonko dafa sacrifier boppam, sacrifier life am ngir réew mi. Taxawul di seetaan, taxawul di wax ay wax gase kese quoi. Moom dafa jëf, ñëpp di gis. Sonko bu fi nekkoon, bu nekkoon si biti instant bi nii, lii di xew nii yëpp, barki Alxuraan du fi xew. Lii yëfu naafeq la, yëfu caaxaan la quoi. Dafa leer gaay.
Lu tax gars yi mënuñu mel ni Sonko? Lu tax seen réew mënul leen jaralu leen ñuy jaay seen bopp quoi? Lu tax seen réew jaralu leen ñu rey seen bopp? Lu tax ñoom taxaw wax ci télé ak rajo yi rek lañ fi nekkee, duñ jëf, duñ def dara? Lu tax loolu? Sonko moo fi nekkul, Sonko moo fi nekkul, moo tax caaxaan yi yëpp du fi am. Ndax kenn nekku fi koo xam ne moo war na mën a kaas quoi lii, bu ñu xam ne li muy wax dëgg la si moom. Gars yi fi nekk nii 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 nii, ku ci génn kaas ñu ne démb lee nga woon, tey nga ne lii, loolu mënul nekk. Sonko même wax bi la ñuy wax, bi ñu ko xamee ba léegi mosul changé, mosul changé gi. Mais lu tax loolu noonu? Lu tax Sonko rayante ba egsi fii nii ak lu mu ñàkk yëpp, ñu tëj ko kaso depuis ñaata mois ngi nii moo ci prison bi? Sonko réewam la doon xeexal, réewam jaraloon na ko lu nekk. Mais nga gis yambar yi nekk si biti, ku nekk ngi takk rajo di wax affaire yi gain du loolu. Moo tax foo tourné gis Sonko na mu nañ la. Ku mel ni Sonko dootu fi am, ku mel ni Sonko amu fi. Sonko seul dafa leer. Gaay béggee naa leen bu baax a baax, di leen wax ne abonné leen, amee vidéo bi ba ci beneen vidéo. Gaay, jaajëf, bu leen fàtte like vidéo bi nag. Jaajëf waay gaay.